Ibnu Imam Assane Cissé moom la ñu seet si tey ci télévision en ligne Sene 99 TV. Mais politique Sénégal tey nag dina mënuñ laa ñàkk a laaj en tant que doomu sang. Ñëpp ragal dëkk bi day tàkk. Da nga gis ñu bëri naan Sénégal day tàkk, réew mi day tàkk, sëriñ su bëri ñu ngi génn wax. Yow nga nekk doomu Imam Assane Cissé radiallahu taala anhu, mu nekk koo xamante ne tey sa waajur fu ne la doon dem ci àddina bi, fu ne daje nag ñoom Kofi Annan, amul benn njiit ci àddina bi koo xamante ne sa waajur Imam Assane Cissé toogut ak moom. Mais tey noo gisee ëllëgu Sénégal ci procès Sonko Adji Sarr bi? Gars yi ne dañuy jàpp Sonko, duñ ko jàpp, réew mi dina tàkk, xale yi. Yow ban message ngay jàllale xale yi boo leen koy jox, wala état bi ak gouvernement bi, ak looy wax ci Sonko Adji Sarr ci procès bi? Yow noo ko jàngatee daal?
Waaw, côté boobu, dëgg-dëgg li ma si mën a wax mooy ne xale yi dañoo toll foo xam ne dañoo bëgg changement. Yaa ngi dégg? Xale yi, système bi nga xam ne mooy daw Sénégal neexu leen. Sénégal mooy réew boo xam ne da ngay gis ku jël alal joo xam ne luube ko, moomul ko, la bàjjo yi dem def si lu ko neex. Te alal boo xam ne yow da nga kaa bokk ak askan bi yëpp.
Dëgg la.
Benn nit, ñaari nit jël ko lekk ko te mujj fenn. Yow fekkee ne danga maa jëlal man kenn, boobaa man mun naa laa baal. Acte bi dina gën a mën a oyof su ma la waxee benn benn man kenn rek, su ma la ne baal naa la, Yàlla ànd ci. Waaye fekkee ne alali mbooloo nga lekk, il faut que mbooloo boobu yëpp baal la pour Yàlla ànd ci.
Dëgg la.
Kon ban moo ci gën a jafe? Lekkal kenn ki wala lekkal mbooloo bi? Ban moo ci gën a jafe?
Lekkal kenn ki.
Non, lekkal kenn ki moo gën a yomb, lekkal mbooloo bi moo gën a jafe.
Moo gën a jafe. Est-ce que
Ndax boobaa dafa laaj mbooloo bi yëpp baal la.
Waaw, dëgg la.
Kenn ki ne dafa laaj kenn ki rek baal la mu jeex.
Est-ce que
Léegi système boobu daf fi yàgg. Si même système bi moom la Cheikh Anta Diop dem xeex, daan xeex. Mamadou Dia xeex na ko fi.
Moom ñu faagaagal ko.
Dem na yoonam. Léegi ab boy yi dañoo gis kenn koo xam ne taxaw na seen kanam. Mooy ku tudd Ousmane Sonko. Di leen di wax loo xam ne moom moo nekk seen xol yi tax xamuñ naka lañ koy jooytoo ak naka lañ koy xeexee. Bañ gisee kenn benn nit porté ko, ñu ne kon kii nañ ànd ak moom, am si moom yaakaar. Xale yi yaakaar lañ am si moom. Yaa ngi dégg? Old system bi nga xam ne moo fi nekk, nit ñi dañ si doyal. Nit ñi di fu mu toll nii dañoo toll si yoon boo xamee jub mooy doxal réew. Xam-xam mooy doxal réew. Du maanaa na diw moo ma neex damay ànd ak moom. Diw moo ma nangam nangam moom lay ànd ak, déedéet. Fekkee da ngeen bëgg réew mi dox, ànd leen dëgg te dëgg mooy Yàlla.
Dëgg la.
Képp ku ànd ak Yàlla doo daanu mukk. Dina yoon bi nag mën naa métti, waaye doo mus a daanu. Waaye tamit dafa war a soo ànd ak dëgg tamit dafa laaj muñ. Yaa ngi dégg? Booy yi nag ak xale yi ak jeunesse Sénégal, ñu ma leen di laaj mooy ngeen ñu ma leen ñi ñaan mooy ñi teey. Ñi teey. Yàlla kenn du ko profité. Bu leen foog na ne Sonko moo mën a changer à Sénégal. Yàlla rek moo ko mën a changer. Su ne Sonko la, Sonko la. Su ne keneen tamit ba tey kooku la. Waaye am nañ droit pour ñaan Yàlla. Ki nga xam ne nar naa toog si bopp Sénégal ëllëg, Yàlla na nekk koo xam ne moo gën si Sénégal. Yàlla na nekk koo xam ne dafay ñëw yërëm Sénégalais. Yàlla na nekk koo xam ne dafay ñëw lu Sénégal moom mu delloo ko si biir askan bi. Yàlla nekk koo xam ne dina ñëw doxal jàmm. Yàlla nekk koo xam ne dina ñëw doxal li nga xam ne moom mooy jaam yi lu ñu yaakaar si moom mu ñëw doxalee ko noonu. Te loolu dafay nekk loo xam ne tamit moom mooy nekk si njëriñ. Bu lañ foog ne ku nekk nag individuel mun naa taxaw ne Sonko wala keneen su toogee nii laa bëgg mu changel ma, nii laa bëgg mu defal ma, déedéet. Dañu seeg li nga xam ne mooy askan yi ñëpp, moom mooy njëriñ yi ñëpp mu def ko.
Est-ce que macha
Loolu si loolu lañu yaakaar. Léegi nag booy dañoo yàgg dugg si géej gi di dee. Ngir lan? Pour dem uti lu ñu lekk ak lu ñu naan ak lu ñu jox seen njaboot gi. Damay wax na toujours bu leen foog ne ñiy dee si biir géej gi du ay mécanicien wala ay taxawaalukat ci mbedd mi de. Ay ñu am bac ñu ngi fa. Ay ñu am licence ñu ngi fa. Ay ñu am ay garatin ki mu tuddati ndomb ñu ngi fa. Ay ñeneen ak ñeneen ñu ngi fa. Ñooñu suñ duñ xeexal seen réew ba jàmm am fii, ñoom li ñu mën a li ñu war a dem defaree ko tubaab bi. Lu tax duñ ko mën a defaral seen réew? Seen réew jëm kanam. Sonko moom kenn mënu kaa dem, mënu kaa doxal. Il faut que mu ànd ak mbooloo bi pour mbooloo bi doxal ko. Kon jub daal mooy doxal réew.
Macha Allah.
Jub mooy doxal réew. Leneen nag doxalul réew. Actualité diggante Adji Sarr ak Sonko, loolu affaire yi gouvernement la. Affaire yi yoon la. Yoon boo xam ne Daanaka damay wax na ne moomuñ seen bopp. Dañ leen play, dañ leen play, lu leen neex waa ji def rek ñu def ko.
Dañ leen di manipuler daal.
Waaw, lu neex waa ji rek ñu def ko. Boobaa nag, boobaa yow sa askan lu mu la waroon a gisee ak lu mu la waroon a xoolee ak fu mu la waroon a teg, du la ko defal. Yaa ngi dégg, dañuy gis ne yow atte woo si sa làmmiñu bopp, yow jàmbur ngay atte. Te yow ba nga lay fal, da ngaa taxaw waat fa Yàlla na man dëgg rek laay doxal. Su demee ba nga xamee dëgg keneen moo la koy jox ku dul Yàlla, xamal na yow kon yow jeexal nga. Te dëgg rek, dëgg rek, dëgg kenn rek moo koy doxal, mooy Rabbul alamin. Yaa ngi dégg? Alxaqu lillahi rabbil alamin. Képp koo xamee da ngaa bëgg a doxal dëgg, il faut nga ànd ak Yàlla.
Tey bu dëkk bi tàkkee, responsabilité kan la? Dëkk bi tey bu tàkkee ci affaire viol, tuuma viol, dëkk bi bu tàkkee, responsabilité gouvernement la wala responsabilité kër diine yi aussi? War nañ teel a wax balaa dëkk bi di tàkk.
Waaw, lu may ñaan Yàlla, dëkk bi Yàlla bu mu tàkk. Ndax Macky Sall mi nga xam ne tey jii nii moom la Sénégalais yi jiital, mu nekk président Sénégal, mooy république. Moom moo wax ne am na ay dossiers yoo xam ne su ko leeree na dossiers yi day yëngal réew, dafay jël conjom teg ko ci, bañ a réew mi tàkk. Kon Macky Sall ñu ngi koy ñaan, fekkee ne dossier bi benn bakkan nar na ci rot, na bàyyi xelam ne ëllëg moom mooy responsabilité amaam Allah, si kanam Yàlla moom mooy responsabilité.
Moom mooy responsabilité bi.
Ndax moom la Yàlla jiital tey.
Dëgg la.
Moom moo war a njëkk a xeex. Benn bakkan du tuuree si sama mandat. Mandat yi keneen de, waaye sama mandat man président Macky Sall du fi amee. Loolu nag moom moo yore kaaraanga réew mi. Moom moo yore baati réew mi. Moom moo yore lépp lépp, moom lañ ko dénk. Kon mbir yi yëpp mu ngi delluwaat si moom, te Yàlla moom lay laaj ëllëg. Seydina Omar, ma jox ko si exemple, Seydina Omar radiallahu taala anhu, si jamonoom dafa dem wax ne jëlee ni jël pepp yi di ko teg si kaw montagne. Lu tax? Damaa ragal picc yi nga xam ne dañuy ñëw si seen réew te duñ am luñ lekk, ëllëg ñi taxaw si kanam Yàlla dima fa atte. Picc lay wax de. Waaye gannaaw lii mooy ki mu tuddati, kii mu tuddati Omar, nii la dem xalaatee si benn picc boo xam ne ñëw na si dëkk te amuñ luñ lekk. Kon war about doomu aadama.
Alhamdulilah, timis jot na, kontaan.
War about doomu aadama.
Macha Allah.
Kon Macky ñu ngi koy ñaan beneen yoon na góorgóorlu jàmm Am na góorgóorlu élection am si yoon.
am.
Na góorgóorlu ñu si war a bokk mu jaare leen si yoon bi. Loolu nag dafay nekk loo xam ne ëllëg dinañ ko tagg, dina nekk tagg boo xam ne ëllëg dina ko
Mu génn ci grande porte bi comme ni ko ñëpp di waxee.
Waa kay, foofu lañ ko yaakaaree. Loolu lañ koy ñaanal, ndax nit la boo xam ne wax dëgg Yàlla, ba mu toogee ba léegi Sénégal ba tey jii nii ñi ngi am jàmm. Jàmm jooju tamit dañoo bëgg tamit mu bàyyi ko fi. Keneen ku nar a toog si réew mi tamit, moom tamit mu ñëw fekk si jàmm, mu continuer réew mi si jàmm. Ndax su keneen ku ñëw tamit fekk fi fitna, mu jël réew mi si kaw fitna, boobaa kooku daf ñuy continuer si fitna rek. Ñi nga xam ne nag ñooy borom kursi yi, ñooy borom ñooy jug xaaju guddi di ñaan Yàlla, ñooñu nag ñu ngi leen di dénk réew mi pour suñ toogee si seen kaw sajaada yi di mën a jubloo ki nga xam ne mooy Rabbul alamina. Ñu koy ñaan Yàlla, ñu ñaan Yàlla, Yàlla wàccee fi jàmm.
Amiin.
Yàlla wàccee fi naataanga.
Amiin, amiin.
Yàlla may ñu président boo xam ne dina doxal réew mi si jàmm.
Amiin.
Dañu fekk tamit réew mi si jàmm.
Amiin.
Loolu daal la ñuy ñaan Yàlla. Fitna Yàlla si Yàlla musal.
Amiin.
Fitna Yàlla si Yàlla musal, baaxut.
Amiin.
Te dëkk yu am fitna yëpp tey jii nii ba tey nekkuñ si jàmm.
Amiin.
Xoolal Libi barki démb ba fa Kadhafi nekkee, toll neen ba nga xamee ne sax kenn du fay courant, kenn du fay ndox. Weer bu nekk am na la chèque boo xamee ne gouvernement bi ñoo la koy jox. Soo amut appartement, gouvernement bi ñooy jël responsable jox la appartement. Tey jii nii demal Libi, gannaaw bañ ba fi fitna tàkkee ba léegi, est-ce que ñu ngi si jàmm? Nekkuñ si jàmm. Yaa ngi dégg? Kon ñun tamit loolu nañ si jël leçon. Soo xoolee Égypte barki démb ba tey jii nii, seen économie bi taxawut. Ba Bruxelles ñi ngi jooytu, ñi ngi jaay si seen i hôtel yeeg seen i nangam nangam, ñi ngi koy jaay pour mën a dundal seen population bi. Fitna yooyu buñ fexe ba loolu tàkk Sénégal. Sénégal réew taranga la, loolu lañ ko xamee. Kon nañ fexe taranga boobu des fi, ku ñëw fekk ko fi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi.